Mbokku téléspectateur Ndiobène TV, ñoo leen di siyaar, di leen kontaane bu baax a baax, di leen dal seen émission Takku Liggéey. Tey ñu seet woon suñu benn grand, suñu benn tons bu ñuy wax tonton Malick. Ñu fekk ko si waar wi fii nii mu nekk di éleveur la moom, bergerie, berger la yor, di waaru yaru xar. Ñoo bëggoon seeti ko, dalal ko, xool nu muy yoree xar ak yooyu noonu. Waaye ma dem xooli ko nànk laaj xool ko, mu bàyyi ko mu présenté ñu, mu présenté boppam ak mbokk yi. Tons, ñu ngi lay siyaar, di la kontaane bu baax a baax. Amoon yéen waxtaan ak yow tey suñu émission Takku Liggéey. Ñëwoon seeti la si wàllu yarum xar mi, si wàllu bergerie bi. Di bëggoon nañ nga présenté sa bopp, wax gaa yow yaay kan ak fan nga nekk ak yooyu noonu.
Waa Ilaas, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la balaq, di la balaq. Mu mel na mën nga seet si woon ci émission Gétt gi, Ndiobène TV.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi koy seetaan. Mu mel na émission bu am solo lay def, parce que day yëngu ci wàllu émission yi am solo daal lay def. Tey ñu ñëw seet si ma éleveur Malick Diop, bergerie Ngoufat, parcelle unité 26. Mu mel na man maa ne foofu di yëngu ci wàllu xar yi. Ñu ñëwoon seet si ma pour xool ni may yare xar yi. Maa ngi nuyu ñëpp ñu ko seetaan daal, di leen wax ni ngeen di ko seetaan, parce que émission yi am solo lay teg, waaw.
Waaw, ñuy kontaan bu baax. Ku mbokk yi dégg ngeen lu mu wax noonu, kooku mooy tonton Malick mu leen seeti woon tey. Wax na leen moom mooy yar fii xar yi, moom moo nekk ci wàllum yarum xar mi. Saa yi bëggoon nañu xam, tonton Malick, yow yaay kan ak fan nga dooree pour wàllum yarum xar mi ak la moo ci dugal.
Waaw, man moom, man maay Malick, mais éleveur moom dafa mel ne man bi ma ñëw Ndakaaru fi laa ko indaale. Ñëw ma Ndakaar rek commencé nekk ci xar yi quoi, parce que bi même ba ma nekkee Ngufat daanaa nekk ci ay xar, di yëngu ci xar yi, parce que yaakaar naa ni Ngufat moom ñi ko xam, ku xam sama papa Alxaaji Ibrahima Diop, maa ngi ko yërëm, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin waay.
Yàlla na suuf ci kawam.
Amiin amiin.
Moom yaakaar naa ku xam Ngufat rek, yaakaar naa xam ko ci wàllu bëggu xar, te macha Allah ku xamoon xar la, te xar yi baaxal daan yar. Mu mel na ne man yàgg naa ko di ko toppatol xar yi, di ko xontal xar yi, di wëgg xar yi, di def yooyu daal. Ci laa jógee daal xar moom, macha Allah, xar moom ma bëgg ko quoi. Mais bi ma ñëwee Ndakaaru it, di ma gis xar yi, di dem ci kër bi sama grand bi Gora Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom doom Mohamed. Parce que Mohamed moom it dafa nekk koo xam si dafa bëgg xar. Ma fay dem di gis xar yi daal, xar yi neex ma lool. Après ci laa ñëwee, ma waxtaan ak grand bi ma nekkal fii muy Modou Diop, mooy maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko siyaare, parce que mel na nag gétt gi moom mooy borom. Man moom damaa nekk rek bëgg xar rek, di xont ak di wëgg ak kii, waaye moom mooy borom gétt gi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ci laa waxtaan ak moom. Après ci lañ jëkk a commencé di éleveur. Ñu dem benn gétt, benn waay bu nekk Kastoor, ñu koy wax Amadou, moo ñu jëkk a jox benn xar bu ànd ak bu am ay seex quoi. Ci laa nekk di commencé daal ba Yàlla def daal, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Loolu foofu daal laa commencé ci xar yi.
Tonton Malick, bu ñu déggee dafa mel ne yow wàllum xar, wàllum jur gi dafa nekk sa deret quoi, dafa nekk moom dafa loo bëgg la daal, sa passion la, da nga ciy yëngatu bu baax a baax. Mais daa mel ni foofu noonu yarum xar dëkk ba ak fii nii mënuñoo yam, parce que foofu xar yi dafa mel ni boo xëyee da ngay yeewu bàyyi ñu dem, te fii nii foog nga garder leen, sinon gars yi jël ko. Ma mën a expliquer si diggante si loolu noonu.
Waaw, non, loolu moom bokkul quoi, parce que xari njaambur ak xar yi bokkuñu. Même yi ma daan yar njaambur ak yi ma yar fii bokkuñu, parce que foofu race yi ñoo bokkul quoi. Parce que foofu yaakaar naa ay xarit tubaab biir moom booba moom lañ amee woon, te yooyu boo ci kër gi lañ nekk, mais bëccëg yenn saa yi da nga leen di génnee ñu ne ci àll bi. Après su ngoon si nga ñëwaat nga fat leen ci kër gi, nga jox leen xont. Te aussi foofu xont bi amul problème, parce que ngooñ mi ñoo koy bay. Ngooñ ngay xonte, rakkal ji gerte gi ñoo koy bay. Après rakkal ji ci ngay wëgg ñebbe ji noonu. Mais fii Ndakaar yar bi metti na, parce que lépp moom xaalis rek. Da ngay jënd ngooñ, da ngay jënd li ngay xonte yëpp. Te xam nga xar yi ñu yar fii ay laadum lañu, te laadum moom macha Allah ay farem dafa bare quoi, parce que garab yeeg xont yeeg moom daal neex na neexul daal, waaw.
Daa mel ni foofu noonu Njàmbur si boo xool temps boobu noonu, tabac biir moo nekkoon seen laadum, moo nekkoon race bu fa gën a baax noonu. Te temps yi noonu xont bi cheru demeewul noonu, da ngay bay li nga leen di xonte, li ngay raakal bi yaa koy bay, yaa koy segal, après nga jël raakal bi defal leen. Daa mel ni foofu la gënoon a yombee ko fii.
Waaw, foofu la gënoon a yombe, parce que foofu loolu lépp yaa koy bayal sa bopp, yaa koy bayal sa bopp. Ngooñ mi yaa koy bay, rakkal jët ci gerte gi ngay bay, ci ngay xont, ci ngay wëggee, ci ngay defee lépp, ñebbe ji noonu. Mais Ndakaar moom, comme ni ma la ko waxee sànq rek, lépp da nga koy jënd moom, lépp da nga koy jënd. Te bu dee kopp mi rek fi ñuy nekk ngay sensé kopp yeeg, da ngay jë kopp mi da nga koy wut bu tonn bi fi ne da ngay tonni neexal saret bi xëy tuuri, ñi koy wàcce da nga leen di neexal. Ndakaar moom yar fi xar moom lépp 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 xaalis la, lépp xaalis la, waaw.
Waaw, bëggoon nañu xam tamit yow yan xeetu aliment ngay xonte sa xar yi quoi, ba yan xeetu aliment ngay xonte nii.
Waaw, man moom élément yi may xonte, Ngooñ ma jiitu. Su ma xontee suba gi bala maa xëy moom, yaakaar naa ni man moom ku ma xam-xam ni man damay teel a jóg quoi, parce que damay teel a xont. Yaakaar naa ni ay 5 heures du matin dama fekk ma ku ñëw sama kër da ma fekk ci gétt gi may xont, parce que bala maa dañuy teel a xëy, te bala maa xëy dinaa xont ba pare doog a sangu, doog a préparé julli ak xëy noonu quoi. Mais ngooñ mi su ma xëyee laa leen koy xonte. Suñ demee ba bëccëg, xale yi fi nekk, moo xam Samba la, moo xam Aline Sey la, ñoom ñooy yor wàllu wëgg bi quoi. Su bëccëgee ñu wëgg leen, su ngoonee su ma wàccee doog leen a jox man élément mooy li nga gis ci pan gi, mooy nekk élément bi may xonte quoi. Mboq mi dafa jaxase ak ay ripaas, mooy ripaasu doom bi. Am na ay bësi bi élément bi moom daal njaxas la quoi, bari na ne ci biir quoi. Mooy yooyu lay xonte quoi su ma wàccee ci ngoon bi.
Maa lii la.
Waaw, lii la mooy xam mboq la, day am bësi, day am ripaas. Am na benn rakkal bu ñu naan rakkalu Mali. Njaxas lay doon quoi, moom lay xonte ci ngoon gi. Man ñaari fas, ñaari xont rek lay xont, suba ak ngoon, voilà.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo, dafa mel ni yarum xar yi ay coono dong la de. Boo déggee heure bi muy jug pour xont ak yooyu noonu, daa mel ni coono kese la nag, coono kese moo tax ku ci bëgg a dugg foog nga jéem a gëstu ba pare pour nga mën cee dugg. Ndax boo ñëwee seet classe gu mel ni tonton Malick gi, dañu si xelal balaa nga cee dugg. Ah, bëggoon nañu après ñuy dugg si biir xar yi, nga wan ñu raasu xar yi ak yenn xar ak yoonu ak noo leen tuddee ak yoonu ak tur xar yi.
Waaw, nekk nii quoi, bii mooy jet, mooy buur gétt quoi, maa ko tuddee jet.
Buur gétt gi.
Waaw, mooy jet. Waaw, bu dee bii nii mooy, bii mooy Aminata Mor.
Aminata Mor.
Waaw, bii mooy Maguette Gueye.
Maguette Gueye, waaw.
Bii maa ngi ko tuddee Maam Anta Sarr.
Maam Anta Sarr.
Voilà, bale moom mooy taw yaayam.
Taw yaayam.
Boobu mooy taw yaayam quoi.
Ba mooy si yaayam si yéen.
Bii yaayam moo nekk nii. Bi maanaam taw yaayam tax ma naan ko taw yaayam.
Waaw.
Parce que yaayam bi fi ñëwee moom la fi jëkk a gis ci gétt gi quoi, moo tax ma naan ko taw yaayam quoi.
Ki kan mooy papa moom?
Ci papa moo nekk nee ci biir, moom ngay seet noonu ci biir.
Après ñu Malaw.
Mooy Malaw quoi. Après daañu dem ci moom, waaw, mooy Malaw. Voilà, bu fekkente ni bii nii.
Waaw.
Bii moom laay wax Aminata Mor. Moom moo nekk taawu bii nii. Moo nekk taawu Maam Anta.
Waaw, Anta.
Moo jur Aminata Mor moomu. Bu fekkente ni Aminata Mor moomu, yaayam moo fi bàyyi doom bii nii. Yaayam boo seetloo temps yi ci ginnaaw noonu am na benn xar bu ma génne woon noonu, parce que yaayam dafa amoon problème mu ween quoi. Ween yi moo doon leen moo amoon problème mu ween, parce que bi ñu juddoo ba léegi.
Waaw.
Mës ta nàmp quoi.
Moo tax dafa feeñ si yaram bi kay.
Waaw, feeñ ci yaram, ndaxte boo gisee tànk yi dafa xaw a am tuuti problème.
Waaw.
Waaye maa ngi ko jox ay calmant.
Waaw, calmant.
Mais parce que ba mu juddoo ba léegi mosul seex weenu yaayam. Maa ko nekk di ko topp ay garab, di ko ay meew yooyu di ko jox ba mu mel nii. Mais yaayam génnee naa ko tax fan yële.
Waaw. Waaw, mbokk yi ñoo ko déggandoo, boo gisee décortiquer na xar yu jigéen ñi, ku nekk ak tur bi ma jox nag. Xanaa tur moom sax dina jóg, mais noonu la ko tuddee. Xam naa ñu jéem a dem xool Mali rek nu mu fa demee, xar yu góor yi. Waaw, ànd ak moom wan ñu maalo mii nii, wan ñu maalo ban xeetu xar ak ci ban giir la bokk. Ah, tonton Maalo.
Waaw, ma ñu ngi jëm ci maalo. Maalo macha allah, moom ci race bu baax la bokk quoi. Maalo maa ngi ko jënd woon fële, ñu ko wax sax si Kam Mbaaw laa ko jëndoon, benn éleveur bi wax Assane Diop. Maa ngi ko nuyu bu baax waaye di ko siyaar moom it macha allah. Maalo moom moo nekk nii quoi, mooy papa yi mbéte xar bi ma la waroon sànq noonu ci ginnaaw.
Waaw.
Maalo moom macha allah xar bu baax la.
Bële ne ma seen ci biir moom ban kii la moom, ban xeetu xar la ak bu ndaw bi nii?
Waaw, bala nga seen ci biir moom it ci laadum yi la bokk quoi. Moom instant yii nii dama ko booleeg maalo pour mu kii, pour mu tëbu quoi. Moom it macha allah xar bu baax la, moom laa tuddee Mariama.
Mariama.
Moom laa tuddee Maria.
Mariama Ndiaye. Ok.
Voilà.
Naa bi ñëw fële.
Ah si Mbappé, Mbappé. Mbappé.
Waa, bu ñu jógee ci maalo ñu jàll ci KMC seen ne kooku moom noo ko tuddee, tonton Malick?
Waaw, kii nag moom mooy Mbappé. Mooy Mbappé quoi, maa tuddee Mbappé moom it. Macha allah. Moom it xar bu baax la. Xar bu jigéen boobu ma tuddee kële. Maam Anta. Moom mooy yaayam quoi. Mooy yaay kooku noonu. Macha allah, xar bu baax.
Waaw, mbokk yi, sànq ba ñu waxtaan si waxtaan, maa ngi dégg ba Malick naan am na koo xam ne bu xëyee moo koy taxaw ci xar yeeg yooyu noonu. Wax nañu Alioune Seye, wax ñu Samba, daa ma ne Alioune Seye moom échappé nañu, mais daa ma ne kéema seen Samba la, nga xam ne dem xool ko waxtaan ak moom xar yi la ñu soxla si bëccëg bëgg yooyu noonu. Sëñ Samba, ñu ngi lay siyaar di la wax nga ñu ngi lay kontaane bu baax a baax daal seen émission bi ñuy wax Takku Liggéey. Bëggoon nga présenté wax ñu yow yaay kan ak kan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa la El Hadj, ziar naa la, di nuyu waa Ndiobène TV, di leen ziar bu baax, di leen wax ne ah daara jaa ngi nii rek.
Yarum xar mi moom metti na, méttiwul, parce que ambition la rek ak bëgg-bëgg rek. Mais nag nekk na loo xam si yombul tamit. Waaw, xaw na métti trop si benn côté bi, si côté finance bi. Mais lépp gëm-gëm la ak bëgg-bëgg rek. Soo ko gëmee daal ak bëgg ko moom, incha Allah moom da nga si am dara, incha Allah.
Waaw, maa ngi dégg sànq maan bu xëyee yaa koy kiiwal xar yeeg yooyu noonu. Xar yi boo leen di jox wëgg bi, lan la nga ciy boole ak yooyu noonu, yan kii nga ciy boole bañ kii, ndax xar yi naan lu bëri wala?
Waaw, xar yi moom jafewul xont moom, parce que wëgg bi moom méttiwul, parce que ndoxu sebet bi en général li si ëpp moom lañ leen di wëggee wala ndox bu ñuul bi. Mais sebet bi daal moom lañ gën a bëgg moom, ndoxu sebet bi moom boo si dolee ndox dinañu naan, incha Allah.
Waaw, kon boog mbokk yi, ñoo leen àndoon kooku Samba la, ci kenn ci ñiy dimbal Malick ci wàllum élevage bi. Ñuy kontaane bu baax a baax, di ko digal suñu micro pour mu sànni ay kàddoom. Kon mbokk ñu jàll ci ba beneen yoon, incha Allah, ak yeneen i numéro. Waaw, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen kontaane bu baax a baax a baax. Ñoo nekk àndoon yéen seen émission Takku Liggéey, seet si woon beneen tons Malick. Ñu leen di kontaane bu baax a baax, di bëgg si teewlu bi. Baa ma bàyyi tonton Malick mu tàggatoo ba beneen yoon, incha Allah. Tonton Malick, looy tàggoo mbokk ñuy seetaan?
Waaw, xanaa di delluwaat di leen nuyuwaat rek, di leen siyaarewaat, di leen di mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan émission bi Ndiobène TV, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla yokk barke seen liggéey, li ngeen bëgg, fi ngeen bëgg àgg seen liggéey, yàlla na fa Yàlla àggale. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Mu mel na émission yi am solo ngeen di def. Wax dëgg ku leen di seetaan daal, macha Allah, émission yi am solo ngeen di def. Rawatina nag tey bi ngeen ñëwee seet si mi nag, macha Allah, kontaan naa boobu, gënati naa kontaan. Kontaan naa ci yéen, mais gënati naa kontaan bi ngeen ñëwee seet si ma émission gétt gi pour ñëw ci wàllu xar yi. Maa ngi leen di seet, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal bu baax a baax. Di nuyu booy yi nga xam si su ma xëyee ñi ma lay bàyyi ñun toppatoo xar yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Moo xam Alioune Seye la wala Samba wala ñi fi nekk di wëgg xar yi daal, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Ok.
Waaw, tonton Malick, ñuy kontaan si dalal bi, di la kontaane bu baax a baax a baax. Tonton Malick mooy daloon tey, mais tonton Malick, bala ngaa dem, bëgg naa benn affaire. Xar ma leen nga tuddee ma ko Baye Modou, ke nga xam ne mu kii mi daa amul, tuddee ma ko Baye Modou. Baye Modou damaa yeb sama papa, lu ne la koy wax, tuddee ma ko Baye Modou, dégg yàppal ma ci rek. Mbokk yi ñoo seetaan, ñu kontaan bu baax a baax ci dalal seen émission Takku Liggéey. Di leen wax ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen numéro. Ciao ciao, numéro yaa ngi ci suuf, bu leen soxlaa rek contact leen ñu suuf, incha Allah, ci ba beneen yoon. Ciao ciao.